Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
والبعد هو كان ولا شيء معه، كان ولا قبل معه ولا بعد معه، وهو الآن على ما عليه كان. والصلاة والسلام.
Fële ngay laal, fële la biram.
والصلاة والسلام على طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن القطب المختوم وبرزخ المعلوم أبا العباس سيدي أحمد التجاني، وعن وارث سرهما شيخ الإسلام وسعادة الأنام سيدي الحاج إبراهيم نياس. يا همة برهام احضري لنا بهذا المحضر وتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، mbokki Kër Socé yëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di nuyu tund wi ñu nekkee imam bi, chef de village bi yëpp, waaye di jox suñu soppe bii nuyoo bi di Seydi Ousmane, mu joxal ma leen ko, di nuyu suñu yaay nga xam ne mooy borom kër gi, macha Allah, di nuyu suñu yaay Fatou mi toog jàkkaarloo ñun, di gërëm lool tuddkati Yàlla yi, ndax ku feebar ñoo lay wéral, di leen ngeen jëf, amu leen morom. Du ma ci taaliq lu bëri, ñun ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaan Yàlla. Seydi Barham nuyul na ma ni ma war a nuyoo su ma ci waxee it damay soxla, moo taxoon ma ne ko njëkkee Yàlla. Ala kulli xaal, Seydi Biram, ñu ngi lay ndokkeelati. Lii mooy yarak Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima Niass. Ngoonaar moom yéen a ma ko gën a xam. Bu doon ndung ndung kër gaa ngi fees dal, ñuy romb jëm ci yeneen dëkk yi sax danañ ñëw, te bu tasu duñ dem, waaye toolab Yàlla moo mel noonu. Baye Niass nag radiyallahu anhu kokam lii mooy ngoonaar. Ngay seentu sëb seet la ma góor ga waxoon ba may ceetale ni ma yaa fi gën a nekk ab taalibe nag ci sa kurus gi, kurus gi dem nga denc ci armoire bu fi nekk naan da ngay julli wala nga naan da ngay nekk di de, Yàlla jégal na la ko ba ceeb bi fas. Ma ne ko Yàlla baax na. Loolu yëpp su ma ko waxee rek, macha Allah, wane ne kuy séentu mbégte la lu toll ni ab séet. Ma ne ndegam Cheikh Ibrahima Niass nag moo ko yar, moo tax mu tànn lii. Ñu nit ñu tànnale ko ko. Ñu nit ñu tànnale ko ko. Danaa wax lu néew, nettali dara. Xam nga tey ku ne la kaay ma nettali la sa céet ak maam wala saag nga déedéet. Man nag céet ak Cheikh Tidiane lay nettali tey radiyallahu anhu, ndax lii xas ci mbindeef yi du xas ci yonent Yàlla Muhammad, te yonent bi xalifa mooy Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Cheikh Tidiane bàyyi moo ñu nettali ak céetaleem takk ga ak ceeb bi yëpp la lay nettali ba pare na neex na lool.
Ndeysaan.
Ñu nit dañoo bëgg suñ ceeb gi neex am barke. Cheikh Tidiane dafa am benn taalibe bu ñu daan wax Seydi Mouhammad, Seydi Amu Mouhammad bunul Gazi. Amu Mouhammad, Cheikh Tidiane daf koo joxoon benn secret boo xam ne tey buñ tolloon ci yëf yi jaxasoo, dégg nga ko, bool yi faaleen yi ak jaañeen yi soxla bëriwul, ceeb beeg yooyu. Boo ñëwee fi ñuy toggee nga wax ko ci mbana gi rek, dana yàq ba waru ci Yàlla.
Dara du jeex. Mag ñi nag am na ci ñoo xam ne ñoom dañ mujj ñaan nga sax waxatuñ, ñoom dañuy mujj rek Seydi Ahmad Mouhamad Nul Gazi ci turam rek la ñuy def tabarruku, tudd turam ci ñoom yi ñoom yu barke. Waaye am na ñaan te xam naa ne Tijaan, taalibe Tijaan, Cheikh Tijaan yi ñu ko amee, buñ ko taflee ci yëf yi rek dafay barke. Lu tax ma nettali ko mooy dama bëgg yëf yi barke, dara buñ ci manqué. Seydi Ahmad Mouhamad moomu bés toog na buntu këram rek di xalaat ndey dund bu neex gi ñuy dundee, nga xam ne da ngay jàkkaarloo Cheikh Tidiane rek toog ci biir kër. Ay bu sëriñ bi demee, man daal Cheikh Tidiane bu demee dana ma jaaxal nu ñuy def. Benn bëkk néegu Cheikh Tidiane bu ñuy wax Seydi Hafid bu na addu laa doon la nettali ci suba ne bu maraan kafe ataaya dafay xooj tooke naan séddale gaay yi. Soo ko waxee mu ne taalibe Tijaan bi zikar salaatul fatiha tooke mën nga ko dara.
Ndeysaan.
Moom Seydi Abdou, Seydi Hafid bu na addu. Seydi Amu Muhammad buntu këram la toog di xalaat loolu, da ko nekk di xalaat rek waxtu kenn. Seydi Hafid romb ko fi mu toog, da ko hey, yow yaa dof, xanaa sëriñ bi waxut la ne moom du dee. Mu ne ko yow dof nga, Cheikh Tidiane nee na la moom du dee. Loolu fireeku na ci ñun. Keroog ba mu waree génn àdduna, ay way yu mu bàyyi woon ci ron ndegenaay moom Cheikh Tidiane. Bi mu demee dañoo yëkkati ndegenaay la fekk fa way ya, mu naan leen: laa tazunnu annani mayitukum laysa zaka mayitu wallahi ana niiw bi ngeen tiim di yuuxu du man Ahmada Tidiane, gën naa ci Yàlla. Cheikh mu ne laysa zaka mayitu wallahi, gën naa ci Yàlla ne niiw bi du man. Ko yow ana ko? Mu ne ana usfurun wa hada qafasi tirtu anhu tataxalla. Man benn picc laa woon muñ tëjun ci kaaf, dama rëcc.
Com.
Maa ngi nii di naaw ci mbooloo moo xam ne ana yawma unaaji mala'an wa ara al-haqqa jihaaran alanan. Maa ngi jaxasoo mbooloo moo xam ne Cheikh mu ne taamuhum wa sharaabuhum waahid.
Ndeysaan.
Xam nga fii da ngay lekk ceeb bu pare naan.
Waaw.
Cheikh mu ne pays booba la ñuy lekk ak la ñuy naan benn.
Benn la de.
Seydi Ahmad Tidiane moom mooy ki yar Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima Niass. Ba Baay wax ne moom gisul ku dul Cheikh Tidiane, laa ara ghayra Tidiane. Dégg nga, mu ne boo ko fekkoon muy way ko dul Cheikh Tidiane, wax ko ne ko Ibrahima Niass daf na yow kat yéeg nga sa sagar yi nekk. Kon nag ndigam noonu la Alxaaji Ibrahima Niass baax ci ñun, nettali ñu lépp Seydi Ahmad Tidiane, bàyyi lépp Cheikh Tidiane la ñu nettali, baw dara, baw dara. Ba karawi Seydi Ahmad Tidiane yi Mawlana Cheikh Ibrahima nettali ñu nan la meloon ak dégg nga nan la ko daan tëralee. Cheikh dépensam Cheikh Ibrahima Niass nettali mboolem ay bëkk néegam ñu ko daan liggéeyal ci bëkk néegi nit ñi ak bëkk néegi jinne yi. Te maa ci xam ñoo xam ne fi ne ñu ngi logé fii.
Oh. Com.
Ñu ngi logé fii. Waaw, fii. Yàlla fayal na la.
Amiin yaa rabbi Baay Ñas.
Radiyallahu anhu. Cheikhul Islam Mawlana Alxaaji Ibrahima Niass bi ñuy nettali ceetu Seydi Ahmad Tijaani takkam ga, Baay dafa ne zawaja cheikha aslahu baada darkin qasda sawlin wa hakaza alxunafa. Jeunes yëpp lañ dégg. Mu ne Seydi Ahmad Tijaani zawaja takk na cheikh Tijaani, kum takk? Mu ne aslahu, mbokkam. Mbokkam la takk. Moo tax nga gis magi Saalum yi dañuy bëgg sa awa ma jël ko ci sa jëkkër mu jagale. Dégg dañu koy gis ñun suñ classe bu tëg yi rek ñooy nangu Saalum, dégg nga ko jaar jàll. Waaye mag ñi ñoom boo leen dégloo boo mu dee takk dañ naan la demal sa kër nijaay diw wala sa kër bàjjan diw nga xool la fa nekk. Ñu ko jàngee ci Mawlaaya Seydi Ahmad Tijaani. Bàyyi la zawaja cheikha aslahu, kañ la ko takk? Mu ne baada darkin, gannaaw bu mu matee góor. Boo demee jàngkati sharia yi, mursid la man affaire yi noonu mursid la xaw ma asma bi yéen ñu jàng sharia dimbale leen. Mooy wax ne mukallaf Nuñ koy xamee, daf ne wa kullu taklifin bi sharti al aqli Maa al buluugi bi damin aw xamlin aw bi maniyin aw bi baati shaari aw bi thamaani ashratin xawlan zahar.
Koy gàggat.
Jàngkat yaa mooy dégg mu juma ngeen baal. Waaye li ma soxla ci wax jooju mooy lu mu jig. Mu ne mukallaf 18 at lay am. 18 ans. Cheikh Tidiane dàq na loolu. Cheikh bi muy takk soxna 15 ans la am, 15 ans, 16 ans moom la am. Ñu koy woy juróom bi damay soxna, dañ ko may soxna rek next year, ñoom ñaar ñu dee ci même jour, ci même fête, ñu sulandoo. Mu mel ni lu métti lool. Mu mel ni yonent Yàlla Muhammad ba doomam ja dee sallallahu alayhi wa sallam, Ibrahim, mu bëggoon ko lool. Ñenn ci mbokkam yi ko téewoon kon ko dimbale génn àdduna même weer, même at. Gaañe ne Muhammad huwal abtar, kii day moo dog ci bépp yiw, kii de ndeysaan. Yàlla ne ko yow dogoo ci bépp yiw rek, ñi lay wax lii ñoo dog ci bépp yiw, ndax man inna a'taynaka al-kawsar. Li ci des nag mooy fa salli li rabbika wanhar inna shani'aka. Ñi la bañ balay wax lii, ku la bañ balay xaskanele lii, huwa kooku al abtar mooy ku dog ci mboolem yiw. Bu rombee fu ñuy séddale sax du jàkk. Cheikh Tidiane lu mel noonu daf koo dal radiyallahu anhu Cheikh Tidiane. Ñu ne ko lu tax Cheikh teel a takk? Mu ne qasda sawmi, ngir bëgg a fegu, bëgg a fegu, mais bëgg a teel a jël responsabilité. Góor dafay teel a jël responsabilité. Bàyyi ne Cheikh li tax mu teel a fegu, yonentu sallallahu alayhi wa sallam baayam, gis ngeen ci at yu ndaw la ko jigéen ñi topp, at yu ndaw ci la ko jigéen ñi topp, ku nekk di ko bëgg a ngoro. Mu ne leen amal xaraam fal mawtu awla, loo xaraam def ko dee moom ko gën. Ma ne tey mboolem kuy taalibe Seydi Ahmad Tidiane war na ngànk baat nga xalaat nit rek, dégg nga ko ci baat bi ni ko anglais di waxee, maanaam nga xalaatee ko noo xam ne du noonu. Waaw, wala wrong way. Oui, jërëjëf. Dégg nga, nga xalaatee ko noonu. Boo xalaatoon waxi Seydi Abdallahi moom doo wax loolu, ndax da nga wax ne amal xaraamu fal mawtu awla. Da nga gis iñaanante, da nga gis xeex, da nga gis xeebante, da nga gis yëkkati wante daraja. Kenn ku nekk di wane ne man la, maa xam, maa fi ne, maa lii, maa laa. Buñ xalaatoon amal xaraamu fal mawtu awla, ñu def ñëpp danañ bokk bëggante di balante. Coronavirus bi mu fi xewee, muy feebar bi, wax naa bés ci internet bi, ma ne ñun Sénégal boo gisee ñëpp dëppoo ci ne nañ tëj jumaa ya jàkka yi, te maam Aboubacar Sy jamono feebar bu fi mujj na xew waxoon na ne fi ñu war a ñaanee buñ ko tëjee, man Babacar xamatuma ci dara, man Babacar xamatuma ci dara. Man ma ne lu tax ñu am doole ci ñun ba digal ñi lii nga xam ne moo doon solution ñu def ko, mooy kenn ku nekk mi ngi oote ne di wax ne yow fàtte nañ ni ñu boole ñu ñëpp te mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ku nekk yaa ngi def sa bopp bës. Affaire bi du noonu, man ngaa far waaye par parloo baaxut. Cheikhul Islam Ibrahima Riyahi moo daan wax ne rabbi inni saddaqtu kulla waliyin raa'iyan qadrahum bi ayni ihtiramin gayra anna ibna salimin huwa sahbi. Man de gëm naa wàllu Yàlla yëpp, waaye nag Cheikhu Tidiane mooy suma fett gi, mooy suma jaas. Aha kañ, looloo tax ma daan wax ne tàng loxo ci ki la mbéj. Alaaji Ibrahima Ñas mooy buñ mënee nettali dara Cheikh Tidiane rek bàyyi. Kon jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye Niass.
Bàyyi mu ne Cheikh lu tax mu teel a takk xas la sawmi daf si jublu ñoŋeew. Wa hakaza, te nii nga daan doxalee alxunafaaw, ñu baax ñu mel ni Seydi Biram Ndiaye, ñu baax ñu mel ni Seydi Biram Ndiaye. Mënoon naa toog ne damay uti alal, waaw, feeg tabaxuma étage du ma takk, feeg liiw ma du ma takk, feeg laaw ma de. Déedéet, moom dafa jéem a gaaw a takk ngir lan? Xasda sawni. Baye Niass ne ko wa hakaza alxunafa. Cheikh Tidiane bi mu takkee ñu ne ñamaas ñamaas yàggul dara rek, bàyyi mu ne tallaqa cheikha aslahu, tallaqa cheikh zawjahu. Cheikh Tidiane fase na soxna si. Waaw, Cheikh Ibrahima, lu tax Cheikh Tidiane fase soxnaam si? Mu ne israaha, ba mu ko gisee, Waafaqathu dëppoo wut ak moom ci bëgg-bëgg. Waafaqathu bii maa ngi dimbale sama mbokki taalibe bi di wax ne waafaqathu baat bi li muy firi ci arab mooy dëppoo na ak moom. Dégg naa ñu muy firi di wax ne dëppoo na ak moom, waaye laa bi lu tax bàyyi si indi ko, bu ko indee wayu dafay dam. Waaye israaha laa yuwaafaqathu, nañ ci bàyyi xel bu baax. Bàyyi ne israaha bi Seydi Ahmad Tijaani gisee soxna si ne waafaqathu dëppoo wut ak moom fi jiddihi ca góorgóorlu sëriñ bi, macha Allah. Dégg nga, fi jiddihi ca góorgóorlu sëriñ ba alxayda bu jongo jongo ji daal bi Cheikh gisee ne léegi nag ñaari riwaaya mu am ci lii wax ji ñi ko taarixal, ndax Cheikhul Islam moo ñu nettali ne taarixam ci loolu Seydi Ali Cissé la ko doon wax. Bàyyi dati juddum Seydi Ali daf koo bind. Cheikh Ibrahima Niass bind ko leetar ne ko in kunta talaqayta hada min athiqati fala tamquhu. Bu fekkee ne taarix boobu ci ñi ngi ko jëlee ñu óor lañ, bu ko effacé. Waaye nag wa in aradta taarixa baadu faamal bima athbattu. Boo bëggatee bind sama taarix beneen yoon, bindal li ma saxal man, ndax taarix kat wal xilaafu fi dalika la yadurru fa huwa da'bul muarrixin. Wuutee ci taarix amul problème, du lor, ndax mooy baax ak taarixalkat yi. Moom nga léegi ñu naan la xilaafa. Malik ne nii, Shafii ne nii, Xanafi ne nii, Hanbal ne nii. Waaw, waaye nag boo ñëwee ci tariqa Tijaan, Baay Ñas moom daf na la daa kulla qiilin wa qaala kayma tara manahij al wusuli falan tara min aarifin mawsulin illa bi sirri cheikhina al maqbul. Mu ne ko déglu naa la qiila qaala takko
Oui.
Ngir nga mën a gis yoon wi ngay aw ku egg ci Yàlla. Doo gis mukk ku egg ci Yàlla lu dul dafa naan ci mbóotam Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu. Bàyyi ko wax te keroog bi ko chérif bi dikkalee mu Cheikhaani man na abba wax waxam ne bàyyi na ko fa judda sidqan bil mawla alkarimi siqi ya man lahu kullu aslin fi l ula ariqi waalam bi anna tariqa cheikhi daminatun darka alwusuli wala fi axiri ramaqi. Cheikhaani góorgóorlu yow chérif bi, xamal ne tariqa Cheikh Tidiane wax nañ ne képp ku ci jàpp Yàlla bala ngaa dee danga xam Yàlla. Bàyyi wax li si Cheikhaani yaa ngi dégg, ngeen baal ma, dama ne woon dañuy ngoonaar, ci ngoonaar lañu, ci ngoonaar lañu. Mu ne woon 5 minute du ma ko romb, waaye Cheikh Tidiane mu def ñu arrêté ko, dañuy ngoonaar xëy mu tuuti. Yaa ngi dégg. Kon nag Cheikh Tidiane dëppoowut ak soxna si fase na te Cheikh ku ko gën a dégg sharia amut. Bi muy am 20 at, mbooleem ñun dëkk nangu nañ ne moo raw. Léegi léegi sax nga dégg ñuy sharia di wax ne wax nañ ne bu fi raw kenn raw ko, moo fi raw, nañ wax ne moo fi raw. Bi mu am 20 at fekk na mu raw gaañi. Bal nañ wax sax ne Cheikh bi mu juddoo la raw ñëpp, bi mu juddoo la raw ñëpp, ndax moo ko wax xaritam ba Muhammad ibn Abdullah al Jilani sa leetaram boobu ngeen miin, mu ko bindoon ci ay namaada. Dégg nga ko: alam annahum law sa'aluni wa qaalu li min ayna laka hada la qultu min indillah, fa in qila bi wahyin aw bi ru'yatin aw bi hatifin la qultu dufi'tu fi ibtida'i amri munzu ana yafi'un ila alhadarati alilahiyati fa sara awwali axiri wa axiri awwali wa kulli juz'i wa juz'i ba'di, fa xiina zaaka law su'iltu an alfi alfi mas'alatin min ahammi almasaili la ajabtu anha bi jawaabi. Kon ba muy ndaw dañ ko ne mental ci biir pays Yàlla. Kon Cheikh bi matala yàgg na de, dana la fàttali yow waqad tamma fathi inda wahdi wa qad anat jamiu rijali ghaybi taxta qada'i. Jërëjëf Baye.
Jërëjëf Baye.
Dégg nga de, mu ne Sayyidi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani fase soxna Cheikh, te moom jàng na sharia, xam na ne yonentu nee na abgadul xalaali ila Allahi at-talaaq, li gën a naqadi Yàlla tam farataal moo xam ne dafa dagan ba pare Yàlla sib ko bañ mooy fase. Parce que démb rek mooy muur suma benn doom, maa ngi koy wax, mu ne sëy yi dañuy bëggee tey, macha Allah, ci xëy ma yëpp kontaan, ñu def 2 fan rek sëy bi am problème tas. Mais luy problème bi, dañ ko nañ ko seet, ñu seet luy problème bi lan la, ba xam góor ñee complexe tàng xol wala jigéen ñee complexe yi xew bëggatuñ ko xoolee seen jëkkër yi. Alors ah léegi c'est un complexe la war a jax. Bu fekkee Sénégal la yi xew wax ko Mon amour ak ay, dégg nga ko, mon cœur, ay façon yooyu. Suñu yaay yii ki si daan wax nijaay boo gënoon a demee. Cheikh Tidiane mu ne fa bi seyri zamani kasir, jamono bu soppeeku soppeeku noonu. Waaye góor gi bu duggee ci kër gi ne fuññ, bu soxna si bëggee wax dara sax du ko ñeme. Du ndonol yonent, du ndonol Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh Tidiane jabaram daaw togg sax, du dem marché. Ay mbindaan yu daan dem marché la am, te daf leen di jox xaalis bu mat ne leen izhabu ila suuqil muluki, dem leen fa ñuy nduggalee buur yi, ngeen dugalee fa sama soxna. Cheikh patron la.
Waaw, waaw, waaw. Nante la, nante la.
Patron bu mag. Waaw, noble.
Nante la.
Noble. Yaa ngi dégg? Kon problème boobu nañ ko bàyyi xel, ñu xool naka lañ koy solve.
Saafara.
Naka lañ koy solve. Sëñ Ousmane, man nag damay faral di wax toujours bu may takk sëy, ma ne lii faral di xew, man daa ko mu ci de. Sëy alquran daf nañu mahabba, mawadda ak rahma, mu bëgg ak yërmande. Mais su fa jeexee, ku ne na dem Maroc, na dem seen terrain. Mais déedéet, yow doom yi noo leen di def? Doom yi noo leen di def? Toogal nga muñ, nga toog, xol bi di def góom, di def góom ba cancer ñëw bi hôpital, kenn mënatu laa faj, nga ñibbi àllaaxira. Soxna si dem, xol bi def jëkkër, lalam bees tàq, fàtte na sax ne mas naa sëy ak beneen.
Metti na di.
Wala bu dee jigéen gi la, mu toog di ko xalaat, ñu naan ko toogal nga muñ, sa doom yi mënu leen fay baax. Déedéet, bu yërmande ak mbëggeel jeexee, wa in yatafarraqa yughni llahu kullan min saatihi, li la sharia wax de. Waxut kenn naan ko ay toogal nga muñ. Benn jigéen ñëw na ci yonentu ne ko man suma papa daf ma may koo xam ne bëgguma ko. Yonentu ne ko dama nga oo sa baay, mu ne ma tas sëy. Muy dem bay génn ba yàgg dellusiwaat, fekk ne ko sang bi, wallaay loolu sax am bëgg naa ko, dama doon xool ñun jigéen ñi ban cër lañ am ci diine islam. Yonentu ne ko cër bi ngeen am mooy ku ngeen bëgg lañ leen ko may, ndem jullit la, dégg nga ko, waaye ku ngeen bëgg buñ leen ci forcé. Loolu dañ ko war di jàngale tey, di wax ne stress yi yëpp li ko waral gaaw a dee, ndaw yii di gaaw a dee, bëri na li ko waral. Léegi sëy gaaw a bi jaaw, xale bu tuuti.
Ndaw xam
Dégg nga, jaar ci tali bi, oto daf koy bëgg a fàdd ngir xalaat lan, ngir ay stress. Bu ko nangu laa wax, bu ko nangu, bu ko nangu, waaw, bu ko nangu. Cheikh Tidiane, ma ne ñaari riwaaya ñoo si am ci lu tax mu fase ko. Mooy benn bi, Cheikh moom xam ngeen ko, mi ngi ci Yàlla rek. Naar yi am feet di tëgg ko fecc di taal seen sabar, soxna si fekk ko ci néeg bi ne ko génnal nga dem ci sa morom yi. Cheikh ne ko foofa sama morom newu fa.
Moo bon.
Loolu dëgg billaahi ak wax. Cheikh ne ko foofa sama morom newu fa.
Cheikh amul morom.
Xam nga ki soxna si di wax ak mooy kan? Mooy ki ne la ana rajuluha min qaafin ila qaafin. Wa man yaarifni falyaarifni wahdi fal kullu minni wa ilayhi.
Dafa repp.
Maay góor ak péyub Yàlla. Jigéen bu bëgg kum sëy na ci, ku bëgg kum xam rek na ma xam. Dégg nga, ci maanaa laay wax de, waxuma sëy ba sëy zahir. Ndax sëriñ bi am ay taalibe, jigéen buy jur la, jigéen buy jur la. Cheikh Tidiane ne ku bëgg mbóot ba man koo joxe, kaay ma jox la ndigal. Su ma la joxee ndigal rek, dégg nga ko, dana force da nga am ñoo omat jox leen ndigal. Yaa ngi dégg? Ñu ne benn bi loolu la, soxna si jotee ceeg moom te Cheikh talut stress yi léegi sëy. Cheikh na ko jéggal naa la, jéggal naa la, te kooku mbokkam la. Gannaaw gi nag am na ñeneen ñu ne li sharia wax ne boo naree tukki waxtaanal ak sa soxna, ndax tukki boo bee 6 weer bu soxna si d'accord ci xaar, sharia tas na sëy. Am na nag ñu wax loolu, am na ñu wax gën a loolu. Moo tax sharia bu bëri xilaaf xalaat rek. Yaa ngi dégg? Mu ne Cheikh na dafa war a dem ci tukki boobu ngeen xam, dégg nga day ndeysaan, ne soxna si ah bu dee mun ngaa xaar ba nga dem ba ñëw. Soxna si ne ko mënuma xaar, mu ne ko kon a jégal. Waaye nag taarix bu njëkk bi moo gën a wér, ndax boobu Cheikh daf ci bind. Dégg nga ko, Cheikh dafa ne soxna si moom wisaada moo ko tax a jóg. Wisaada, wisaada mooy soxna soo xam ne bànneex rek, jaamu Yàlla waxu ci dara, ak fo rek moo ko tax a jóg. Cheikh ne wa cheikhu yuhibbu siyaada, sëriñ bi moom ak càng moo ko tax a jóg, maanaam defar sang yi ci gàttal. Cheikh passé na nekk sang moom ala kulli haal. Yaa ngi dégg? Moo tax bàyyi na tallaqa cheikhu zawjahu, Cheikh Tidiane fase na soxna sax isa aha ba mu ko gisee waafaqa dëppoo wut ak moom fi jiddihi ca góorgóorlu sëriñ ba alxayda utam.
Léegi nag mu dem ca tukki ma, bu ma ci ñëwee waxtaan dafay bàyyi na baadama naala, gannaaw boo xamee ne am na kan a Cheikhu Seydi Ahmed Tidiane a'zama nusxin, a'zama nusxin, ngañ maay bi gën a mag, cër bi gën a mag ci cëru ci péyub wilaya, bal ci péyub qutbaniyati, muy qutbaniyatul uzma. Gannaaw bu ko Seydi Ahmed Tidiane amee, léegi nag shaghafa bëgg na al qalba, xol Cheikh Tidiane bi ziwaaj, ci takk soxna. Léegi nag ana góor gi nga xam ne moom dafa bëgg ñu takkal ko soxna su bees, mu ñëw rek lal sajaada, bët bu set mu nekk sajaada yi parce que mu ne waaw, sama dog yi dama leen di wirde, waaw, sama dog yi mënoo leen ma taree wirde. Moom dafay nekk ci kurus bi. Cheikh def ko noonu. Da ngay dem ba mujj gi yow wirde dafay nekk sa yàlla, te wirde dañ koy jaamoo yàlla, wirde du yàlla de, wirde dañ koy jaamoo yàlla waaye du yàlla. Yaa ngi dégg, nit ki dina dem ba jaamu yàlla nekk yàlla, dégg. Kon yooyu waaw nañ ko moytu bu baax a baax, parce que nit ki dana dem ba nekk jaamu julli, dana nekk dem jaamu wirde, mën naa nekk ba dem nekk jaamu téere, dégg nga ko, jaamu xam-xam, jaamab demeet. Moo tax keroog bi Cheikh Tidiane di gàgganti Seydi Tayyib Bunul Kiram, Seydi Tayyib Bunul Kiram daf ko ne: Cheikh Tidiane, da nga may dingat? Ne ko déedéet, xalaatuma. Ne ko man li ma nettali borom téere sàngam moo ko wax. Cheikh ne ko man waxuma la de, man borom téere ba laa ne li wax dafa juum. Waxuma la, borom téere ba laa ne li wax dafa juum. Dégg Cheikh nag xolam bi daal di bëggaat soxna. Ñu ne Cheikh Tidiane lu tax mu bëgg a takkaat? Bàyyi ne dégg nga ko, iqtidaa ngir roy sunna si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu taxutoon ak loolu moom mën naa continuer mission te du ànd ak benn soxla. Bi mu waree takk, nu mu def? Dégg na xadis yonent bi, yonent bi mu ne sama njaboot képp ku def lumba mer ci seen xol daa ko diggaale ga. Cheikh na ndigam néegab sëy dafa doy waar, su ma takkee sama mbokk di shérif comme man, man naa néeg bi léegi-léeg mu jaxasoo ndax bañ a la mën a dëkk, xaaral ma moytu loolu. Xam nga nu Cheikh def? Dafa dem jënd ñaari jaam goreel leen. Baye Niass moo ñu ko nettali, mu ne a'taqat durratayni. Cheikh Ibrahima for soxnaa Cheikh Tidiane yi la tuddee ay wurus yi dur. Xam nga wurus bi ci gën a for mooy jawhar. Cheikh mooy jawhar bi. Moo tax soxna yi du leen mën a waxee jawhar ndax ci suufu Cheikh lañ ne. Bàyyi ne a'taqat durratayni, Cheikh Tidiane goreel na ñaari wurusu durriya baada ishtiraa'in, gannaaw bu mu leen jëndee. Ndeysaan, yaa lahu oonaa ñeexal ko rutbatun daraja lahu ñeexal ko aliya aji kawe. Ay waay Seydi Ahmad daraja moo tax boo dee doomam sa daraja kawe, boo dee soxnaam sa daraja kawe, boo dee sëtam sa daraja kawe, boo ko Cheikh daal bokkal ci moom rek. Bés rek maa ngi koy wax suma benn bopp, ma ne ko man xaw ma lan la, waaye naar yi ngay gis nii, ku ma ci gis muy wax ne chérif bi bu dee dara ci Cheikh Tidiane, bu ma lay séen rek wallahi deret ji flotté ci kaw mu may wax ne yow surtout Cheikh Tidiane. Chérif Hamza mi nekk Sénégal lu bëri nii, Chérif Hamza di ànd ak toujours Cheikh Aboubacar Ba Tidiane, bi ma ko njëkkee gis kenn waxut ma ne surtout Seydi Ahmed Tidiane. Boo leen gisee nañuy mel, dégg nga, ci lépp nag, waaw, ci lépp, ci taarak macha Allah seen deme loolu jikkoy Cheikh Tidiane soo moo leen branché. Waaye mu ne daraja Cheikh kaw na. Bàyyi na naka xa denc na moom Cheikh Tidiane, takk na yaani addurratayni ñaari wurusu duru ya baada itaaqin gannaaw leen goreel, daf leen a goreel. Déggal Cheikh Ibrahima ne xabada ak a neex aqdatun takk ga lahu ñeel Cheikh Tidiane wa hilaahu ak ceet ga. Fii la ko Cheikh Ibrahima waxee, mu ne takk ga neex ak ceet ga, takk Cheikh Tidiane ak ceetam, waaye dafay neex, waaye ku ne xam ne ko dafay neex, dafay neex. Waaw, Cheikh Ibrahima de xam naa ne moom ñu ko nekk di nettali, xam naa ne rek daal yaakaar naa daal, wala du yaakaar naa sax daf ko fekkee, daf ko fekkee, waaw, daf ko fekkee, ndax Baye moo la wax ne bushraaya xustu alladi qad azza madrakuhu wa asal imam Tijani surtout amriku ba pare ne la wa gayru zalik mimma lastu alfaz.
Am naa mbégte etu Cheikh Tidiane yi sama loxo la mujj ak yu dut yooyu yoo xam ne du ma ko wax man Alaaji Ibrahima. Ci ne ko lu tax doo ko wax? Mu ne en tout cas daal laakin na nii xustu sirran qad azama. Man daal am naa mbóot moo xam ne jafe woon naa doon Cheikh Tidiane te doon te ba mu tukkee rixlam ba jaar Faas, jóge dem Makka, dem Madina, tukki mu rëy moomu njëkk ñëw nettali nañu ko ci rixla. Ci biir rixla ba bàyyi dafa ne wa ma katamnaahu mimma la abuuxu bihi adaafa adaafa ma kunna katabna. Liñ nëbbu te waxuñ ko si suñ tukki mi moo gën a bëri téeméer yoonu junne li leen nette. Te tukki ma xellante woon ma mën a am conférence boo xam ne dinaa ci mën a teqatal tukkim Cheikh Ibrahima Niass moom. Rexle bi ruqul xaat yi Alaaji Ibrahima Niass dugg ak ñu gisante ak ya xew. Xellante woon ngeen xam ne Alaaji Ibrahima daal moo ngi noonu. Keroog bi mu njëkkee taxaw ci zaawi Cheikh Tidiane bi Baye war a tàggatoo ak Cheikh Tidiane radiyallahu anhu war a ñibbi, Baye dafa ne maa ngi taxaw war a tàggatoo ak sëriñ bi, mënumaa tàggatoo ak moom, jooy gannam. Baye jooyam ñetti place laa ko gisee. Mooy keroog bi muy dugg ci bato bi, magam ya Baye Mouhamed Zeynabu ak maam Babacar Niass ak mbooloo ma gunge ko. Baye ne ma dugg ci bato bi tàggatoog suma mbokk yi, ñu jooy, ñi ma doon gunge ñoom ñëpp ñu jooy.
Seen jooy jooy la.
Baye ne fa bakkaani bu fa seen jooy yi jooy la. Benn mu dem ba Faas war a tàggatoo ak Seydi Ahmad Tidiane, bàyyi na xaal gandama ci jàkkaarloo gi ma jàkkaarloo Cheikh Tidiane, may jooy ba sama ronkañ yi di dàqe wante ci suma lef bi. Waaye shérif yi nekkoon ci zaawel ñoo daw ñëw di fomp ronkañ yi di ko barkeel.
D'accord.
Waa zaawiya ñoo daw ñëw ci lexet Baye Niass bi dañuy fomp ronkañ bi di leen di ko ci seen kaw. Loolu moom Cheikh Ibrahima Niass na tey te Alaaji Ma Abdou mi ngi taxawoon di ko xool sama Mawlana Alaaji Ma Abdou te wóor na ma ne ma jooy.
Jooy na.
Maam Lamine Soxna mi ngi taxaw di ko xool ndax ñaar ñu la àndaloon. Bu bàyyi di jooy di leen fi ba bu ci bàyyi jooy rek ñu jooy.
Dañ def lu raw
keroog ba mu demee ba Madinal Munawwara nuyu yonent bi, am lu wax ak moom, yonent bi ne ba seet loxoom bi ne nikk Cheikhul Islam. Bàyyi def ne nikk loxoom bi ne ma Abdou nuyu ko. Sa maam Alaaji Ma Abdou bëgg kii, bàyyi ne nikk loxo bi teg ko ci loxol Alaaji Ma Abdou. Maam Ma Abdou mu ne dégg nga ko ndeysaan. Maam Ma Abdou mu ne ma yëg nooyet loxo yi.
Ndeysaan.
Sallallahu alayhi wa sallam. Ba yooyu bu koy weddi rek Yàlla fa la may.
Cey.
Waaw, fa la may bàyyi discours am ak yonentu sax dafa ko nett. Discours am ak yonentu sax ci Madinatul Munawwara yi ko yonentu di wax ak yi koy tontu yëpp daf koy wax. Am na foo yonentu daf koo waxee bàyyi xaal xaal bàyyi na xaal naa xaal bu ma xam ci sama xaaj wajadtu xaalan laysa min ahwaali lazamani nazrun iza ataytu daara alhabibi sumtu aw sallaytu wa jitu ma sumtu wa ma sallaytu li annani is jituhu wa niitu wa duafaau ma alayhim xaraj. Ma am yu ma yéene woon Madina, ma dikk mënuma ko ngir bi ma yonentu feeñoo dama néew doole, dama xaal ba néew doole. Dégg nga mu ne te ñi néew doole Yàlla tegul leen benn bàkkaar. Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ajam gu mujj moom dafa jooy ci oto bi, ñi mu nekk ak comprendre ñu ne ko sëriñ bi looy jooy? Mu ne maa ngi tàqale ko barab boo xam ne xam naa ne du ma fi dikkaat. Ndeke gannaaw bi la ñu ko nettali. Mu ne bi muy génn xabru bi yonent bi dafa dégg baat bu ko naan yaa Ibrahim atazhabu anna. Ibrahima da ngay dem ba fi nag. Cheikh Ibrahima mu ne mu dégg kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko yaa Ibrahim atazhabu anna. Ay Ibrahima da ngay dem ba ñu mu ne muy jooy comme ko radiyallahu anhu Cheikh Islam. Dégg nga de kon bàyyi na habada neex na uqdatun takk ga lawu ñeel ko way daaw. Mu ne fekkee na ko de ndax keroog ba mu rombee ca Badar jëm Madina moom bàyyi daf ne chauffeur bi Seydi Ali benn daar bu ñu wax Seydi Ali, am na ñu ne Salihu la tudd, daf ko ne doomu may ma yurndu xéefar yi doon xeex ak yonent bi ahlul xalib ñooñ teen yi nga xam ne ñi ñu rayoon sànni leen ci teen. Chauffeur taxawal tuuti waaye ma yurndu gaa yi, ma ñaawal leen, ma laaj leen lan lañ dajee toon keroog bañ dajee yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ne liqaa'un bi badrin qad usirru bi zikri.
Ndeysaan.
Billaay dajee rek ca Badar ak yonentu Yàlla Muhammad bu ma koy fàttaliku damay bëgg. Dañu bàyyi mooy wax mu ne su ma koy fàttaliku rek damay happy, damay nekk ci happiness boo xam ne stress bu ci topp. Ndeysaan.
Habada uqdatun lahu wa hiba. Parce que am na façon yi nettali yoo xam ne fekkee rek, wallahi fekkee rek. Fekkee rek. Waaw. Yal nañu leen Yàlla fayal. Léegi nag Baye, yaa ngi tudd soxnaam yi rek. Soxnaam yii nii mu mujj a takk nii, kan ak kan la? Baye ne inna mabrukatan, naka soxna si ñuy wax Mabruka, lan la Mabruka? Dégg nga? Baye mu ne la Ummu Kabirin, mooy yaay Chérif Seydi Mouhamadou Kabir Ibnu Cheikh Tidiane, doon doomam bu mag bu dund. Cheikh am na yeneen doom ci Tilimsaana, am na ñu fa suul. Nga ko bi ñëwee Faas, am na ñu fi suul, waaye ñaari doomam yi ñooy ñi màgg, muy Chérif Mouhamadul Habib. Chérif Mouhamadul Kabir bii njabootut, moom njabootut. Dégg nga, moom ndeysaan njabootut. Moom benn doom bu jigéen la amoon, moom lañ mayoon Chérif Ammar, Chérif Ahmad Ammar mi ñuy jaawale Cheikh Tidiane. Dégg nga, Chérif Ahmad Ammar moom tukki ma ca France sax, ca Bordeaux ak ya fa xew. Dégg naa jàngalekat yi yoo xam ne war nañoo nekk historien ba duñ jaawale taarix, ñuy jaawale ne Cheikh Tidiane moom moo takkoon tubaab. Te dégg naa fii ooyee historien ci Sénégal, dégg nga muy wax ne Cheikh Tidiane dafa takkoon tubaab. Cheikh doomam Cheikh Mouhamadul Habib sax dafa ne woon bu ma naree gis tubaab ma gën a
Oustaz, xam nga waxtaan day am lu koy consolidé. Benn mbokk historien.
Moo ma tax di wax. Moom moo ma tax di wax, waaw. Yàgg bi mu ko waxee, yàgg naa ko weddi ci turam, jaar ci turam. Ñi ma yàgg déglu xam nañ bu ma waxee loolu rek xam nañ. Moom moo waxoon, waaye dafa juum. Du Cheikh Tidiane, du doomi Cheikh Tidiane sax. Chérif Mouhamadul Habib, keroog bi ñu ko joxee information ni ko tubaab yi danañ fi egsi suba, dafa indu ba ngoon lekk, indu ba ngoon lekk, ci ëllëg sa la génn àdduna. Ngir rek bañ leen a gis. Dégg nga ko, Seydi Ahmad Ammar moomu mu ñëw riposté uutu baayam, tubaab yi ñëw mu ne du leen ubbi. Dégg nga, tubaab yi alors def ak moom nañ def ak moom ne dañ koo jàpp yóbbu. Waaye bi ñu ko jàpp yóbbu ko baaxul ci ñoom, ndax dañu egg tëj ko guddi gu njëkk, ñu eew fekk kaso bi ubbeeku. Chef bi ne: "Ah, yéen kii ma ne leen tëj ko, ngeen koy baal mu daw. Xaaral." Mu ut ay xom bu tëj ko, tëjal ko boppam. Mu eew fekk xom bi yëpp dajji ko. Mu ne ko: "Ah, da may jaay ne kii nga marabu nga kii wali ak yooyu, xaaral ma dikk." Ut ñaari gaynde dugal ko ak Seydi Mouhamadul Habib, Seydi Ahmad Ammar ci biir kaso bi. Xaw ma kenn, waaye buñ eewoo moom neex la ñuy rey. Bi ñu eewoo ba ñëw, dañ fekk Seydi Ahmad Ammar mi ngi jël boppam bi teg ko ci benn gaynde gi, jël ñaari tànk yi teg ci geneen gaynde gi di jàng Jawharatul Kamal.
Allahu akbar.
Seydi Ahmad Ammar ngeen di gis, dégg nga, moo daloon loolu. Mujj gi nag ci la gars yi xaw a kii ci moom ba pare bugg ko delloo ji benn fonctionnaire boo xam ne jigéen la woon bu ñuy wax madame Earl Pika, daal di ko nopp, daal di ko bëgg, ne daf koy séyee bi gars yi di ko bañ. Ci gàttal, moom mu daal di gàddaay topp Seydi Ahmad Ammar. Ala kulli, bàyyi ne Mabruka, lan la Mabruka? Mooy yaay Seydi Mouhamadul Kabir. Waaw, waaw, Seydi Mouhamadul Kabir moom nga xam ne nag lu cheikhi shuyuuxi, mooy doomi sëriñu sëriñ si. Cheikh Tidiane, Baye Niass mu ne mooy sëriñu sëriñ si. Baye Niass wax nañu ne radiyallahu anhu cheikhu Tijaani, ñu ne ko ah, mu ne cheikhu turqi qablahu wala tariqata ba'dahu. Mboolem tariqa bu fi mas a jaar, sëriñ ba fa doon dogal mooy Cheikh Tidiane. Te mu ne gannaaw Cheikh Tidiane tariqa amut. Wa cheikhu tariqatihi ila yawmi alqiyama, tariqa bii ñu nekk it cheikh moo fi sëriñ ba yawm alqiyama, ku dul cheikh taalibe la. Baye Niass moo wax loolu. Moo tax bi ko waajee di xas Dakar, Alaaji Ibrahima nii la ko waaji tiime di ko xas. Waaw, yow nangam, yow nangam, ba muy xas xas yi, xam nga lu mu tëjee xas yi? Li Cheikh Tidiane am ci taalibe yaa ci gën a xees. Cheikh Ibrahima dafa jóg fi mu toog, summi mantom bi solal ko waaj, ne ko li nga ma boole ci taalibe Cheikh Tidiane rek moo tax ma décoré ko. Mu ne ko man nekk xutbu, nekk benn taalibe Cheikh Tidiane moo ma gënal. Nekk benn taalibe Cheikh Tidiane moo ma gënal nekk xutbu. Mu summi manto bi solal ko, ne ko jërëjëf.
Boo xàmmee doo sonn. Jërëjëf Baye Niass.
Jërëjëf Baye.
Boo xàmmee doo sonn parce que waa ji daf lay xas. Ndeysaan, fekk yow yaa ngi xam bala nga koo yëg loolu booba aw naqar fekk sa boo xoolee Barhama Ñas gis ko muy muñ.
Waaw waaw.
Ndax mooy jikkoom jam doon ne fa Seydi Àddina. Ndax dogal bu rëy ba la dogal te dogal ba mooy kun fekk. Wallaahi wallaahi. Dégg nga, kooku mooy doomi Cheikhu Shuyuuxi bàyyi na fii ba baxaaw la Seydi Mouhamadou Kabir ku taaru la woon. Taaru boobu moo taxoon doomi Mawlaay Hicham bi mu koy gis muy war ci baxlaa bu baayam gi taaru lool ak seen xeesaay yooyu nga xam ne dafay jaxase xonq ak weex. Bu waree baxla ji rek doomi Mawlaay Hicham bu ñuy wax Seydi Mouhamad fiir daal di ñëw ne ko daan bëgg nga awal ma sa baxla ak baay gi. Seydi Mouhamadou Kabir bañ, xam naa ne bu ko joxee bu ko dem. Kooku dem ca baayam Mawlaay Hicham ne ko doomi Cheikh Tidiane yi ñu ne bëggatuñu nekk ci kër Cheikh, ci kër gi Daaru Miraaya. Mu ne ah, ñoo ko wax. Buñ kon ñoom buñ fa génnee kuñ koy jox? Seydi Mouhamad ne ah, nañ ko jox diw sàngam. Mu ne wax baax. Mu ne bàyyam ne ko bindal, bindal ne doomi Cheikh Tidiane génn nañ ci Daaru Miraaya. Mu dal di ko bind si. Mu def lu doyoo ba bisi tabaski la ñëw fëgg kër gi, ñu ubbil ko, mu jox leen lettre yi ñu koy waxee ci français, lettre yi génnee délogement lañ koy waxee xaw ma. Waaw, lettre boo xam ne pour génne gars yi ci kër gi. Ñëw ne waaw, ñëw ne leen ah, bu mun a ngeen génn kër gi de, mi ngi nii moo ko bind, tampon bàyyi lu ci nit man.
Ah.
Nii bisu tabaski xam ne ñëpp a ngi bëggee, doomi Cheikh Tidiane yi nekk ci njàqare, taalibe yi ñëw jël bagage yi dugal ci seen kër yi. Alors fa taarix ba amee, taarix ab suñu Cheikh Tidiane ba du ma si ñëw waxtaan bi dafay gën a ala kulli xaal. Bàyyi ne Seydi Mouhamadul Kabir dafa taaru woon fii al bahaaw, taar dafa nekkoon ci moom. Dégg nga, mu ne summa ummul habibi, topp ndeyu Seydi Mouhamadul Habib, mooy doomi Cheikh bi nga xam ne njabooti Cheikh Tidiane surafa yi nga gis yëpp boo dàqee seen calala ci man lay daal. Lu tax ñu tuddee ko Seydi Mouhamadul Habib te waroon tudd Mouhamadul Saxiir? Bés baayam dafa toog di waxtaan ak yonent Yàlla Muhammad. Xam nga Cheikh, waxuma sax Cheikh Tidiane, waaye ay Damra ak Ali Harazim, journée bi ay 24 fois lañ daan gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax Cheikh dem na ba xijaabul azam gi, kersa gi dox digganteem ak maamam, su ko gisee dafay sëgg, du ko mën a wax dara. Mu jóge yonent bi ne ko doxaleel sama diggante kenn, boo soxlaa ci man dara nga wax ko, mu wax ma. Waaw, mu daal di ko wax, mu daal di def noonu naka Seydi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Mu ne summa ummul habib. Léegi bi yonent bi toog ak Cheikh Tidiane di waxtaan, baay ak doom, dégg nga, dafa naan dafay daw rek. Tey boo fekkoon Cheikh Baram toog, dégg nga ko, Adama daw rek daal di rek yegg ci kaw papaam. Dégg nga, noonu doom yi di def. Wala rawatina bu seen papa tukkee ñu leen nam. Dégg nga, mu toog rek, Seydi Mouhamadul Habib daal di daw rek yegg ci kaw papaam ne ko dëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Rek Cheikh Tidiane doo ko ne xoolal fi ngay xaw. Yaa ngi dégg, mu ne yonent bi ne ko daahu fa innahu habib, ba ko kii suma soppee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bàyyi ko, kii suma soppee. Looloo waral turam bi ñuy ooyee Muhammad Habib, Muhammad bii soppee. Looloo ko waral.
Tigi.
Yaa ngi dégg, bàyyi ne Mouhamadul Habib mii nag, non, summa ummul Habib, toppi nday Mouhamadul Habib mi nga xam ne xilfatu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib mooy xalifaab sëriñ bi, ndax Seydi Mouhamadul Kabir moom après dafa dem, dafa teel a dem, dégg nga ko, ci benn xare. Dégg nga, léegi nag yaay Mouhamadul Habib mu tuddoon, bàyyi na sammiha, tuddee ko min mubaarakin, ci lalla mubaaraka, ziida dollil ca mubaaraka nga haa u haa, muy mubaaraka, mabruka ak mubaaraka. Léegi nag ñun olof yi fii ñooy wax déedéet, naar yi sax ñoo ko daan wax lalla mbaarka ak lalla mabruka, lalla mbarka ak lalla mabruka. Ñoom ñaar ñii la Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijani radiyallahu anhu mujjoon denc, goreel leen, ciitale leen, takk leen takk gu neex ga, ciitale leen gu neex ga. Barkeb ceeb googu ak barkeb takk googu yàlla ko Yàlla def si suñu bés bi.
Amiin yaa rabbi.
Dégg nga ko, barkeb Cheikh Tidiane moom radiyallahu anhu ak barkeb Seydi am Muhammad bin Ghazi moomu noonu, Yàlla wasal ko ci suñu bés bi.
Amiin yaa rabbi.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jëf, jërëjëf ñeng.